Moytu ak bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala daa war a bokk ci programme yi imaam yi, mooy ñuy waytandikuloo nit ñi bokkaale Yàlla, di leen ko leeral, ndax ñu bëree bëri nañ dégg ak bokkaale Yàlla, xam nañ ne lu jaaduwut la, waaye nag dañ ko dul xam dëgg-dëgg na mu doone. Loolu moo tax daa war a bari ci njàngale yi imaam yi, daa war a bari ci njàngale yi borom xam-xam yi, di leeral doomi aadama yi li nga xam ne si moo di ak bokkaale Yàlla. Ndax bu doon beneen maladie boo xam ne bu doy waar la, saa yu nekk da nga koy dégg ñu koy wax ci rajo yi, di ko moytuloo nit ñi, saa yu nekk di ko dégg ci barab yu bëree bëree bëri, ba doomi aadama yi dañuy xam ne ah, lii kat lu doy waar la, lu dangereux la, loo xam ne dañ ko war a moytu. Bokkaale Yàlla noonu la mel. Amul jenn jamono joo xam ne dañ naan dañ koo fàttali démb kon waruñu koo fàttali tey. Déedéet, dañ ko war di fàttali waxtu nekk, ndax saa yu doomu aadama faatuwaale bokkaale Yàlla du dem ajana, te loolu daa war a leer ci boppi doomu aadama yi. Yàlla ci Alxuraan nee na képp ku ma bokkaale man araamal naa ci yow ajana, te fa ngay dëkk mooy sawara, te doo am kenn ku la taxawu mbaa ku la dimbale.
Gouvernement bu ñëw dafay favoriser tarixa yi, bàyyi l'islam. Ban l'islam? Yéen seen bos. Gouvernement bu ñëw kay na ci na ko yokk kat. Yéen seen l'islam bi ku ko favoriser musiba am. Yéen daal da ngeen a bëgg nguur gu ñëw jox leen doole, fat leen, jàppale leen ci seen tooñ yi ak seen yaradiku gi ak seen discours yu bon yi. Nguur gu ñëw léegi défendre leen, jàppale leen ci loolu, ngeen continuer seeni tooñ. Loolu ngeen bëgg. Ah waaw, gan nguur a koy nangu? Lu ngeen tekki ci Sénégal ba benn nguur di leen boot ngeen dëkkee tooñ? Mooy discours yu mel nii nga xam ne nii lu naar bu ndaw bi wax mi ngi ko déggee ci xayma ba. Tey ku mel ne moom bu ñëwee ne tariixa du l'islam, l'islam du tariixa, léegi gone yu ndaw yi ñoo koy sarxal wax ji yóbbu ko ci réseaux sociaux yi, tudd murit, tudd tiijaan, tudd.
Ku fi nekk laa wax, gannaaw tariqa tijaan ngay woote woo beneen tariqa doo ca am ndam. Man maa ko wax, waxuma ko. Illahi qad dahara alxaqu almubiinu lana laa yuflixu almuddaci xibbi bi daawaahu. Lii damaa bëgg ñu xam ko. Laa yuflixu, du texe tey, du texe ëllëg, almuddaci kuy woote woo beneen tariqa bu dul tariqa tijaan, xibbi yow sama soppe, bi daawaahu ca wooteem boobu du ca am ndam. Mais lii sëñ Babacar ko te lu jiitu sëñ Babacar, Cheikh Umar tëjuwul xalwa ba muy tëj xalwa, yonent Yàlla Muhammad feeñ ci kanamam ni ko loo bëgg? Mu ni ko sos sama tariqa bopp, jubal nit ñi, yóbbu leen ci Yàlla. Mu ni ko tariqa yiñ garanti jeex na. Mu ni ko lu ciy pexe bon? Mu ni ko xanaa nga tànn ci tariqa yi la jiitu benn, soo ca tànnee benn nga dugg ca. Mu ni ko yaa rasulallahi tànnal ma. Cheikh Umar moo ko bind, mi ngi ci kannaasam. Yonent Yàlla Muhammad ni ko qad ixtartu laka tariqata tijani.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, ñun ñoo dégloondoo ñaari vidéo yooyu. Ñaari vidéo la ci ñaari tiijaan ñu nekk di ci wax. Léegi nañ ñëw ñu décortiquer ñaari vidéo yi. Nañ jiite ci vidéo bi si bi nga xamante moom moo jiitu, mooy Makhtar Sarr. Makhtar Sarr nee na li imam boobu wax ne tarixa ak l'islam bokkuñu, nee na loolu lay ñaawlu noonu. Mbokk yi, ndax tiijaan war naa ñaawlu li wax jooju? Boo déggee deuxième vidéo bi nga xamante ni waajo ji Pape Fall moom la wax, nee na ay référence am sëñ Babacar la ak Cheikh Omar Fouti yi ak ñeneen ci seen magu tarixa yi. Ñoom ñoo wax ne koo xamante ni dangaa jàpp beneen tarixa ginnaaw tarixa tiijaan, yow doo texe abadan, te tamit la nga jàpp ay caaxaan la. Ñoom loolu lañ gëm. Kon cela veut dire que tarixa bu ñëw ci ginnaaw tarixa tiijaan, ñooñu lu ñu texe ba pare tamit loolu ay caaxaan la. Benn rek bi nga xamante ni moom ñu gën a jege mooy murit yi, ñoom ci ginnaaw tarixa tiijaan lañ ñëw. Wallahi lazim, lii la tiijaan yépp gëm. Tiijaan yi xam tarixa bi dëggantaan, ñoom lii la ñu gëm, mooy que ne dañoo jàpp ne sëriñ bi dafa alku, ku jàpp beneen tarixa bu dul tarixa tiijaan ci alkaande nga nekk, doo texe. Ñoom loolu lañ gëm. Dañ koy wax ci bu ñu làqatoo. Léeg-léeg nag am ñoo xamante ni ku mel ni Pape Fall mi sañ koo wax publiquement. Temps yi lii moom mooy coow ci réseaux sociaux yi. Léegi yow lii nii nekk seen téere, seeni magu tarixa di ko wax, nga bàyyi ko fa ñëw ci koo xamante ni dafa wax ne tarixa bokkul ci lislaam, lislaam nee la nekkee, tarixa nekkee ne. Te loolu moom mooy li nga xamante moom mooy dëgg. Waaye nag yéen li ngeen wax ne tarixa valabletul ginnaaw seen tarixa bi, loolu caaxaan la. Mën nañ ko décortiquer, ndax seen tarixa bi ci li mu fondewu Moom mooy ci gént wala boog ci waxu Ahmad Tidiane la fondewu. Te waxu Ahmad Tidiane, Ahmad Tidiane Yàlla yónniwu ko ci ñun, nekkul woon boroom xam-xam, kooku charlatan la, nekkul woon référence. Boo demee fee ñu ko suul du fa référence. Yéen Sénégal yéen a ëppal def ko référence, fekk moom nekkul référence ci diine. Dafa xëy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko feeñu jox ko tarixa bi, te loolu caaxaan la, loolu amul, loolu amul, loolu ay kàcc la pour tegginal baat bi, loolu amul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon feeñu kenn dina feeñu ñu baax, mu feeñu ñoom Abubakar jox leen dara, wala ñoom Omar, ñoom Ousmane, ñoom Ali. Waaye koo xamante ni kaddaab la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko feeñu. Dajjal la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko feeñu, naan da koy jox dara di ko responsabiliser dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam matal na diine gi. Kon yéen foofu la seen tarixa fondé wu. Léegi nag bu ñu ñëwee ci imam bi li mu wax ne l'islam dafa nekk nii, tarixa nekk ne, loolu mooy li am. Loolu nag tekkiwul ne yéen nekkoo leen ay jullit, déedéet. Tarixa mooy li nga xamante da ngeen ko sos bëgg ko dugal ci l'islam, loolu lañ tuddee tarixa, loolooy tasawuf. Waaye lenn li ngeen di def te mu bokk ci lislaam, loolu lislaam la. Fenn la ñuy waxee ne yéen bokkoo leen ci lislaam, mooy ci koo xamante da nga gëm ne yow doo julli, doo woor, doo dem Màkka, doo joxe azaka, yow yëfër nga. Ak ci yéen ñi nga xamante dañoo gëm ne ñoom am nañu yonent, ñooñu tamit ay yëfër lañu. Ak ñan ñi nga xamante dañoo gëm ne ñoom dañuy gis Yàlla wala ñoom Yàlla lañu, ñooñu wala nga jàppee sa sëriñ Yàlla, yëfër nga. Waaye ñeneen ñi nga xamante ne ñoo bokk ci yéen te gëmuñuy pas-pas yu bon yii nii, ñooñu dañ leen di considérer comme ay jullit, kenn du leen génn ci lislaam. Kon tarixa mooy mbir yu bon, pas-pas yu bon yu ñaaw yi nga xamante ni da ngeen ko bëgg a dugal ci lislaam, lu mel ni wadifa, xadara juma, lu mel ni jawharatul kamal, salaatul fatiha, jébbalu ci nit àdduna ak alaxira, sujootal nit, woote woo lépp Yàlla la, woote woo waxdatul wujud, woote woo yonent, yu bon yu xaraam yooyu noonu moom mooy tarixa. Ban nitu tarixa moom moo sañ a génne kuréelu Baay Faal ci lislaam? Kenn sañu ko ci ñoom, dañ leen di boole seen mbokk. Gën tarixa moom moo sañ a taxaw génne laayeen yi ci lislaam? Dañ leen di boole ci seen mbokk bopp. Gën tarixa moom moo sañ a génne ñi nga xamante ni dañooy wax seen sëriñ Yàlla la, ak tamit di wax ne salaatul fatiha moom moo gën alxuraanu karim? Ban tarixa moom moo leen sañ a génne ci lislaam? Amul. Te ñooñ dañoo génn ci lislaam, loolu du lislaam. Kon Makhtar Sarr, soo demee bay wax, am nga lu ne weng loo war a wax. Te lii nii Ahmad Tidiane moom moo ko njëkk a wax, dafa bokk ci seen sart tarixa, ku ko jàpp bàyyi ko da ngay al ko. Te sëriñ bi jàppoon na ko, bàyyi na ko. Yéen da ngeen gëm ne dafa al ko. Yéen considéré woo leen kenn kenn ku dul yéen. Waaw, bàyyi leen seen caaxaan yi. Lii moom mooy li nga xamante moom moo am.
Cheikh Makhtar Sarr, yow ku sonn nga, ñun faalewuñu la, faalewuñu yaag ñooñu di jàppa di tëj. Gis nga Oustaz Imam Mame Gor Ndiaye, wallahi la xasim, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Li mu wax dëgg la de. Dama ne murid beeg tijaan beeg layen beeg ñeseen beeg xaadir bi ñëpp a ci am laa la wax. Seen yoon ñu nekk yoonu caaxaan la. Tarixa bokkul ci diine islam. Tarixa du diine, mu neex la ak mu naqari la. Tarixa du diine. Je répète encore une fois pour tous, tarixa du diine, ça n'a rien à voir avec diine islam. Diine islam waaye Yàlla wàccewu ko ci tarixa, wàccewu ko ci Alaaji Malik, wàccewu ko Cheikh Ahmadou Bamba, wàccewu ko ci Baye Niass. Au contraire, ñoom kay daa fekk tey mi ngi mel ni misaal bi nu ko imaam bi waxee rek, gouvernement bu teg ay gouvernement bu noppi, benn waaye fàqe fee daane day changer gouvernement bi, daal di teg ay loi, ay loi boppam ak i atte boppam. Xam nga loolu kay ñemewu ko fi. Tarixa noonu la mel ci diine. Dañoo fekk Yàlla wàcc dogal di wàcce diineem ba noppi teg ko ci yonent bi, yonent bi jàngale ko ba mu leer naññ. Beneen waaye day ay gaay yi génnee fee daan ne yonent bi li nga jàngale doyuñu, li nga jàngale dalul suñu xel, doyuñu. Waaw, léegi dañ ci dolli lii pour mu gën a saf. Maanaam tarixa moom mooy lu yonent bi joxe doyu la. Bu dee ndox mandiwoo, bu dee ceeb suuroo, nga ne ko li doyu ma, damay dolliwaat, damay yokkaat pour mu gën a saf. Loolay tarixa. Tarixa mooy lan? Tarixa kay du diine. Loolu moom ngeen bañ a dégg. Tarixa du diine.
Maa ko wax, bokkul ci diine sax nag. Yàlla wàccul diine yi ci tarixa yi. Na leer. Oustaz bi moom man ba ma dégloo vidéo imam xamoon naa ne kii mooy njëkk a fël moom. Waaw, parce que période gàmmu lay nekk. Waaw, période gàmmu lay nekk, période caaxaankat yi. Doom day Oustaz Modou Fall ngi noonu, Oustaz Modou Sarr, Oustaz Daggasante mu ngi noonu, Oustaz Polay Boy jantal Oustaz jantal Mara. Waaw, ñu ngi nii de. Waaw, doomu ndey Oustaz Modou Fall ngi nii. Waaw, ndaaj maa ngi def effet nag. Oustaz imam moom Ngoon Njaay, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Fi mu laal nag baax na lool. Waaw, bu ko laalee rek kii moom bu jógee rek jàppal ne laal nañ ci point bu sensible. Wax na dëgg, kii moom heure bu jógee rek laal nañ ko. Waaw, wax na dëgg de, tarixa moom du diine moom. Même buñ ci juddoo sax xam nañu lii loolu du diine. Dañoo dem ba Yàlla woon ñu dëgg ñu xam. Yéen nag mënoo leen a bàyyi ndax li ngeen ci am la. Weccet bi ngeen ci am akus néew. Yéen seen yéen a njëkk a sosal, gën a fen, njëkk a fenal yonent bi. Ñi ngeen fa wax ñëpp ñoo leen jiite seen tarixa bi yëpp dañoo sosal yonent bi. Dañ ko sosal. Ndax di Cheikh Tidiane mi ngeen wax yéen seen yow sax laay wax, Cheikh Tidiane mi ngeen mbuboo yoonam mi ngay wax nee na moom daa gis yonent bi direct yàq satan, te Cheikh Tidiane ak yonent bi bokkuñu jamono. Kon léegi ñoom ñaar kat moo ci wax dëgg, bokkuñu jamono, fekkantewuñu. Su nu ko gisee kon kay bu sos di am yéen njëkk a sosal yonent bi. Wala maa dégg nga naan mag ñi mag ñi mag ñi dañoo mën a mag ba mag yonent bi ak saxaabaam. Xëy seen tapale yi.
Sama waaja daal ñu lay ziar bu baax. Loo sa mënti dégg li mu gudd gàtt, imaam li mu wax mooy li am. Nga tariqa yoon la woo xam ne day contour alquran ak sunna, day contour l'islam. Kon tariqa du lenn lu dul yoonu bon kese kese, man maa ko wax, yoonu bon kese la.
Tarixa daal du dara, opposant la rek. Mu ngi mel ni nga ne ab état bu taxaw teg ay atteem ak ay dog ay sartam ay loi am yépp, opposant bi taxaw ci biir jël beneen yoonam daan ni nangam nangam nii la ko defee moom tamit. Mooy tarixa ak diine rek. Fekk na Yàlla tëral ay sartam, teg sariyaam, teg léppam, tarixa fële fële ñëw moom bëgg a soppi constitution islam, muy opposé wu rek. Tarixa opposé wu leen, loolu yab Yàlla la, yab Yàlla la de. Waaw, buñ ko waxee ñu rey seen bopp na, waaye loolu fa nekk de. Mu neex leen mu naqari leen nag, tarixa moom yoonu seytaane la moom. Même suñu maam yeeg suñu bàyyi buñ ci nekkoon ba juddi ci ba dee xamuñu woon, amuñu woon lay. Léegi nag dañoo am lay, ku ci sax bu heure bi yaa fa bàyyi sa bopp, mais tarixa du diine.
Tariixa kay yamatul rek si ñàkk bokk si diine gi, waaye weesu na foofu. Xam tey dafa am yoo xam ne di nga ne bokkul si diine gi waaye yàqul diine. Waaw, waaye tariixa moom mooy noonu diine. Tariixa mooy noonu diine, loo xam ne Yàlla ji si boppam moo ko noonoo, ndax Yàlla ji moo ne bu leen ko def, Yàlla ji moo ne bu leen jël diine gi def ko ay pàcc-pàcc. Xam ñoom tey da ngay gis ñuy bàkko waa tariixa yi sàngam, tariixa sàngam am nañ temps, naan dëkk sàngam am ñu temps, di lim tariixa yi, alors que loolu la Yàlla tere, diine gi bu leen ko def ay pàcc-pàcc. Waaw, pàcc-pàcc yooyu yëpp safar lañ jëm. Kooku Yàlla moo ko wax si Alxuraan. Yonent bi avertir ay yoon yu bëri, daf ko avertir lu bëri bëri bëri, avertir ba sonn fi ñu moytu turux yooyu. Nee na benn taarix rek moo am, mooy bosam. Waaw, ba muy wax sunnam dafa ne haza tariqi, lii mooy sama taarix, lii mooy sama yoon. Kon benn bi rek am. Kon tariixa moom képp ku siy liggéey di si sonn pour mu taxaw, yow moom noonu yonante bi nga, noonu Yàlla nga. Tariixa moom dépassé na sax ñàkk bokk si diine, waaye tariixa moom dëgg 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 mooy liy dugg di yàq diine, mooy noonu diine. Maam yi dee ñu naan seen maam yi dañ fi def. Suñu maam yi ay sëriñ lañu woon, ay jullit lañu woon, ñoo tax ñu nekk jullit. Suñu maam yi dañu woon ay fenkat, sosaluñu yonent bi. Loolu c'est la seule réponse, loolu kese mooy tontu bi. Suñu maam yi ñooy jullit xaxan, ñooy jullit dëgg, ndax ñoom dañu nekkoon ci diine gi ba am ci ay sët ñu nekk ci diine gi, waaye ñoom sosaluñu yonent bi naan yonent bi moo leen feeñu wax leen, wala sax di sosal Yàlla naan Yàlla moo ma dee, Yàlla moo ma wax ne jox na ma genn wàllu nguuram. Suñu maam yi duñu woon ay soskat, duñu woon ay fenkat, waaye ñi nga xam ne nag ñoom dañu ñeme Yàlla, Ñooñu nag ñoom ñoo dajale nit ñi nii di leen nax.
Gis nga Oustaz Mame Gor Ndiaye mi, yal na ko Yàlla taxaw sàmm. Mais gis nga jóg di xataraayoog di tëb di dara lépp seen ba fii may waxe ak yow, su ko tàllalaatoon micro mu waxaat li waxam lii mu wax ne fi ko yàgg gëm: wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Gis nga aay bi daf ko yàgg gëm te daf ko yàgg wax, te gëm naa ne day continuer di ko wax ba Yàlla di ko fi jële incha allah. Kon jërul nekk di xataraayoog di lu nekk nga koy wax, du yàgg ba mu dellu si ginnaaw, du yàgg yàgg incha allah ba mu dellu si ginnaaw. Oustaz Mame Gor dama ko xam bu baax, man ak moom nekk nañ, liggéey nan, xam naa ko bu baax. Lu mu gëm la, lu mu xam la, su mës a dellu ginnaaw. Bu yóbboo ñuy tëb di daal ak di xataraayoog lépp si yem, li mu wax moo am.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. Waa xam naa vidéo bi nag de jur na polémique, coow lu rëy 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 ci TikTok bi, mooy tiijaan yi nga xamante ni waa ji moom moo ci sañ wax seen pas-pas, te lii moom mooy seen pas-pas de. Waaye nag ñi ci bari ci ñoom sañu ñu ko wax, ndax lii mu wax ni ay sëriñam ñoom ñoo ko wax. Naka noonu tam Cheikh Ahmad Tidiane tamit loolu la wax, nee na ku bàyyi tarixa bi da ngay alku. Waaw, ñoom benn tarixa lañ jàpp ne moom moo valable, mooy seen tarixa bii nii. Kon lii dafay firndeel sànq la ma leen doon wax ne leen bu ñu demee ba nga xamante ni Tidiane moo naan day jéem a défendre murid yi ci li oustaz boobu wax ne tarixa bokkul ci diine, en même temps tam wax ne benn famille ñoom ñoo am seen benn fête, léegi su ko defee état bi defal leen ko xawma patrimoine national ak yu demee noonu, ñoom ñu ne dañuy ñaawlu loolu. Yow balaa ngaa ñaawlu loolu noonu, yow fekk nga set, yow sa jëm bopp, yow da ngaa jàpp ne yow rek yaa nekk ci dëgg, beneen tarixa existé wul. Loolu moo gën a bon, te loolu ñoom duñ ci wax. Ku mel ni Makhtar Sarr, ñoom ñëpp loolu lañ gëm, dañoo gëm ne ku jàppul tarixa tijaan ci caaxaan nga nekk, jàppoo dara, da ngay fo. Léegi nii nag bi ñu demee ba nga xamante ni gis nañ ne murid yi am nañ doole, wala ragalee nañ leen ak Baay Faal yi, ak xam nga ko ñoom dañuy ñëw toj sa jàkka wala ñu ñëw toj sa zaawiya. Moom moo tax ñoom ñuy jéem a daw res fi mu nekk nii, di jéem a allié wu ak ñoom, di jéem a allié wu ak ñoom. Fekk ne yoo li Yàlla subhaanahu wa taala di wax rek, di wane ne taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Boo leen gisee da ngay foog ne benn lañ, fekk ne seen xol yi ñoo wuute, rawatina tijaan yi nag.